Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Wa jaal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, leen siyaar, leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ci barab bu tedd bi, di ñaanal suñu kilifa yi suñu borom yàggal leen fi subhaanahu wa taala te sàmm leen te aar leen ba lépp lu naas lislaam ñu àgg ñu ànd ko ñoom. Ni ñu ko baaxee rek, aj bu njëkk suñu dajee ñu jël benn tom waxtaane ko. Tey nag incha allah suñu waxtaan tey di yem ci tabaski ak ay atem. Xam naa sax suñu waxtu duñu may ñu mën a jël ñu mën a waxtaane tabaski, cosaanoom tabaski ak fa mu cosaanoom ba agsi fii ba agsi ñun, waaye dañuy jël rek tabaski bi boppam mooy lan ak atte ak sart yi nga xam ne moom lañ ci sart. Tabaski ci boppam mooy liñ tudd al adhiya, mooy lu ñuy rend ci juri kër, di ko rendi kañ ci bisub tabaski ak ñaar fan ca topp, te mooy bis ñu tudde ayyaam tashriq, di ko def ngir jaamoo ko Yàlla tabaraka wa taala. Tabaski nag ak jaam Yàlla goo xam ne dañ ko yoonal ci alquran ak sunna ak ijmaa, te boroom xam-xam yépp daje nañ ci ne lu sax la. Bu dee alquran, boo demee ci suuratu Kawsar, saa bu Yàlla wax yonent bi ne ko fa salli li rabbika wanhar, na nga julli ngir sa borom te nga rendi. Loolu ñu bari ci ñuy firi alquran wax nañ ne tabaski la ci sa borom Yàlla jublu. Kon da ngay dañ ci déggee ni kon rek kon rendi julli gi moo koy jiitu, te loolu bu ñu nee ba ci biir waxtaan incha allah dana leer. Amaa sunna nag, bi dee ci sunnaat yoon sax nee na képp ku rendi gannaaw julli, képp ku rendi gannaaw julli def nga matal nga sa jaamu Yàlla te jotal nga sunna julli yépp. Man dabixa ba'da solaati thumma tamma nuskahu wa asaaba sunnatal muslimin. Xadis ba Buxaari nett na ko. Te sax na lool ci sunna ne yoon saa salaam saxal na daa tabaski na ñaari gàtt, benn ba mu ne moom la ak njabootam, benn mu yéene ko mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xeetam yépp ba bés ku ci amut tabaski ba bés penc mu la am solo. Wa sabata annahu sallallahu alayhi wasallam daxa bi kabshayni amlaxayni aqranayni dabaxuhuma bi yadihi wa sama wa kabar. Tabaski nag ab atim ci borom xam-xam mooy daa nekk sunna mu akkada, sunna su fetlu ko la soo xam ne àq la ci képp ku ko man, àq la ci képp ku ko man. Bu ne képp ko man nag foofu dañ fi taxaw ngir ci mazhab Maalik bi ñu bokk. Imaam Maalik li mu saxal mooy bu ne ki man tabaski mooy ki nga xam ne la mu war jëndam xarum tabaskiyam mën na koo denc at ba at ma des diwén, maanaam mën ko denc ren ba déwén te du ko aajowoo, du ko soxla. Masalan yaa war jënd ab gàtt ci 100 000 francs wala ci 150 000 francs, nga gis na 150 000 francs wala 100 000 francs mën nga ko denc ren ba déwén te doo ko soxla, kooku la tabaski war. Kon nga li ci dégg bokki kon mooy tabaski ñu bari wàcc na leen bari, kon ñoo ko tego seen bopp, waaye sabam Yàlla wàcc na leen ko. Kon mooy lu mat a bàyyi xel. Parce que ñu bari dañ ko man, waaye man nga dañ koy illaal. Illaal ga mooy da ngay gis koo xam ne dana ko man lool, waaye ba da koy aj ci mbaay ba samp kër doo ko def, waaye ba takk soxna doo ko def. Loolu kon demee kon defatoo ko ngir Yàlla, defatoo ko ngir sunna, waaye danga ko def ngir soxna si. Ba tey da gis koo xam ne day am ñaar soxna ba ñett ba ñeent soxna, ñëpp kenn ko bu laa wut lu xar déedéet. Loolu day bu ko def ngir teral leen ko, islam bu ñu ko, waaye islam moom néew néew la kenn ku nekk nga tabaski ko, ndax ñoom ñoo seen jëm ñoom soxna yi képp koo xam ne mën ngaa tabaski sa bopp, mën ngaa tabaski sa génn jënd sa tabaski bopp jaamoo ko Yàlla, muy lu am solo. Li wane ne it man gi mooy tax mu war la mooy yéen saa am na xadis boo xam ne Ummu Salama ko nett, yéen saa nee na saa yu duggee fukkeelu fan tam tabaski mooy bis bu njëkk ci tabaski ba ci fukki fan ya, képp koo xam ne bëgg ngaa tabaski taman ko na nga bàyyi sa karaw noonu bu ko wat, te it bul lewi say we. Xadis ba Muslim nett na ko. Kon lu dewen na rek tabaski moom ki mu war mooy ki ko man, te ki ko man mooy ni ko Imaam Maalik jàngalee, na doon koo xam ne la mu yor mën na koo denc, la mu war jënd xar ma mën na ko denc ba ren ba déwén te du ko soxla. Kon bokki tabaski ñu bari wàcc na leen. Tabaski nag ay sartam bokk na ca moom na nekk na doon lu ñuy rend ci xeeti juri kër, tàmbalee ci xar. Bu ne xar nag la ci njëkk mooy na doon am kuuy, xar mu góor. Fekkee moo xar mu góor, islaam may na nga mën a am xar mu muñ tàpp, baax na ni ko islaam toftalee.
Fekkee amoo ko ba may am xar mu jigéen ba tey baax na, kon xar moo ci jiitu. Fekkee amoo ci yett yooyu benn nag, su fekkee mën nga am aw bay wu góor baax na, su fekkee mënoo ko am, boo amee bay wu tàpp baax na, boo ko amut boo mënee am bay woo xam ne wu jigéen la, islaam daganal na ko, dana baax nga ko tabaski. Su fekkee nag moo ci topp, gëléem topp ca. Waaye bu dee ci xaj moom, bu dee aj Makka hadiyu ma ñuy rey moom gëléem moo ëpp, moom lañu jiital ci nag ak xar. Waaye bu dee ci am tabaski moom xar lañuy jiital ci mbooleem xeeti juri kër yëpp. Kon noonu la ko islaam toftalee. Xar maa nañ doon xar moo xam ne demat sëkk, borom xam wax nañ ne su fekkee mën na am at baax na, am matee at baax na, su fekkee ne manqué na ko mën na 8 weer te ma 8 weer baax na. Kon noonu kon islaam loolu ko santaane, na doon na mat sëkk rek te bu ca dara manqué. Ñu bàyyi ci xel baax ci ne nag saabaram Yàlla bi mu ko santaane ngir nit ki dolli ko ci ak ragal Yàlla, waaye santaane ko ngir puukarewu ak wanewu. Yàlla soxlawut xar may jar 2 million ak xar may jar 10,000 la Yàlla yemale. Yàlla li mu soxla mooy ka rendi xar ba moom mooy kan nan la def diggante ak moom ci ragal, ci ak ragal Yàlla ak xolam na la mel. La yanaala llaaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla kon soxlu ndawal gi, soxlu deret ji, waaye la mu soxla mooy ragal Yàlla gi. Nekk kon xarum 100,000 ak xarum 2 million, xarum 10,000 la Yàlla yemale. Yàlla la mu soxla mooy ko koy rey ak xolam nam mel ci moom. Kon loolu bàyyi ko lu mat a bàyyi xel la. Te gis ko xam ne day puukaroo ne man sam xar jënd naa xarum 100,000, gis ko xam ne dinaa man jënd naa xarum 1 million, fekk sax am na ay bokk mu war a mën a dimbali te dimbalu leen. Loolu jaam Yàlla moo ko taxoon a jóg, waaye puukare taxu koo jóg. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba tey bokk na sart ñu fexe ba jëmmi gàtt bi na mucc ayib yi nga xam ne yoon sax wax na ne ñeent la yoo xam ne bu ca gàtt bu muccul rek gàtt ba du baax am tabaski, du mat am tabaski. Donte ba xam ne yokkaan na ci yeneen, waaye ñeent yi mooy yi nga xam ne moom la xadis bi andi, te mooy xadis boobu nga xam ne Al-Barra Ibnu Aasib moo ko nettali radiyallahu anhu, wax ne arbaun la tajuusu fil adaahi. Am na wax ne waaye boo xam ne daa ne arbaun la tujzi la wax. Tamit ba ci nekk mooy al awraau al bayyinu awruha wal maridatu al bayyinu maraduha wal arjaau al bayyinu dalauha wal ajfaau allati la tunqa. Ñeent yi de du mat am tabaski. Ba ci njëkk mooy xar moo xam ne daa am benn bët, maanaam daa pat pat, mooy gis nga ne benn bët bi du gis. Kon yow mi demagu daral, fekk yaa ngi déglu waxtaan wi, nga bàyyi xel ci ne kon boo demee ba jënd xar mi na nga xool bët yi ba xam ndax xam yëpp a ngi gisam déet, ba bët yaa ngi leeram déet. Ba toppaat mooy bu mu nekk boo xam ne dafa tawat tawat ju leer, xar moo xam ne daa tawat feebar dina yomb xam, bu fekkee boo ko dàqee du nangoo daw, du nangoo meem, du nangoo da yàccaaral noonu nga xam ne kii kon wérut feebar, kooku ba tey du mat am tabaski. Waaye ba tey du mat am tabaski boo xam ne dafay làggi, dafa làggi di soox, nga xam ne boo ko dàqee du mën a daw, su dee dox da ngay gis ne soox bi daa leer nañ ne lii daa làggi, kon jàppal ne kon xar moom du mat am tabaski. Waaye al ajfa mooy bi nga xam ne dafa loof loof ba nga amul garis, loolu nag jàppal ne kon ba tey it du mat am tabaski. Loolu kon la islam santaan am doonte ne boo xam yokk na ci yeneen yeneen mel ne ay geew ginnaaw bu fekkee daa dagg ba lu mel ne nopp bi ñu xar ko te dañ ci dal xar ci xar mi mat ëpp sulus yëpp boo xam ne ay détails bari, waaye ñeenti daa mooy yi gën a wér nga xam ne moom la xadis bi saxal na moom su manqué am tabaski rek tabaski ma daa dal di manqué am tabaski. Tabaski waxtu la ñuy rendi tabaski. Tabaski ñu koy rendi ci waxtu yor-yor gannaaw bu ñu jullee ba noppi. Tabaski dees ko rendi guddi, tabaski dees ko def ginnaaw takkusaan, dees ko def bëccëg. Dañ ko def mooy kay bëccëg, bu ñu ko waxee bëccëg mooy yor-yor, mooy yor mooy ginnaaw bi jant fajar fenke ba jant bi génn ba nga jëm jumaa ji ba julli ba ñëw, soo ñëwee foofu la ñuy rendee xutba, foofu la ñuy rendee gàtt bi. Moo tax benn xadis boo xam ne Asib moo ko nett ba tey, Bara Ibnu Asib radiyallahu anhu nee na damaa dégg naa Yonent bi sallam di xutba ci iitu tabaski, wax na anna awwala ma nabda'u min hada min yawmina hada an nusalli summa narji'a fa nanxara, fa man fa'ala hada faqad asaaba sunnatana wa man naxara fa innama huwa laxmun yuqaddimu li ahlihi laysa min nusuki fi shay. Mu ne dégg naa yéen saa wax ne ko ñun de bisu tey bi li ñu war a njëkke mooy julli, suñu jullee ba dellu na daal di loj daal di rendi suñuy gàtt. Daane képp ku def nii nag def nga sunu matal nga suñu sunna, waaye képp ko xam ne dangaa rendi sab gàtt te julli jógoo nag jàppal ne aw yàpp wu andi sa ñooñ la, sa waa kër la, waaye defam tabaski. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Kon tabaski it dañ ko rendi moo waxtu moo gàttu tudd ñoo bokk, wala boog gàttu ngénte, ndax tudd moom ak ngénte bokkuñu, waaye gàttu ngénte ñoo bokk waxtu leen di ren tamit yor yor waxtu yor yor. Na dagan na ci ki am tabaski la ci dagan mooy boo ko rendee ba noppi, islam lañu sant mooy mën nga caa jëfandiku, mën nga caa lekk, mën nga caa saraxe, waaye mën nga caa denc. Yett lañu si denc, waaye kenn suñu caa jaay dara, ba ca dara ba sax suñu ko jaay, ba ca ki nga xam ne sax moo lay feesal Suñu ko fay ca ndawal ga, suñu ko caa fay. Xanaa kay nga yëkkati xaalis wala leneen jox ko ko, boo di sarax nga génn sa ndawal saraxe, waaye amaa nag di ko ca fay moom doog sañ. Islam li mu santaane ci tabaski daal mooy lekk ga ak saraxe ga ak denc ga. Moo tax Alxuraan wax ne fakulu minha wa at'imu al-baa'is al-faqir, fakulu minha wa at'imu al-baa'is al-faqir. Na ngeen lekk te ngeen jox ñi nga xam ne dañoo aajowoo. Kon loolu mooy li nga xam ne moo sax ci am tabaski. Tabaski nag def gi am na nga ne lu rëy rëy rëy, lu màgg màgg màgg. Képp koo xam ne mën nga ko te defoo ko, lépp loo defal Yàlla ci bis boobu gënul Yàlla. Yàlla li ko gën a ci bis boobu mooy loo ko defal noonu rek, waaw, def rey ab gàtt jaamoo ko ne mooy li ko gën a ci kaw suuf. Moo tax xadis bi Yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam wax ne ma amila aadamiyun min amali yawmi nahr ahabba ila Allahi min ihraaqi dam, innahu la taati yawma alqiyamati bi quruniha wa ash'aariha wa adlaafiha wa inna dama la taqa'u min Allahi bi makaanin qabla an yaqa'u min al-ardi faqtulu biha nafsaha. Nee na doomu aadama jëfut ci bis tabaski lu gën a sopp ci Yàlla tuur deret. Ndax wax du am solo ne képp koo xam ne nag di jëmmi xar mi yawmal qiyaam day ñëw ak béjjën yaak ak karaw yaak ak yooyu yëpp dañ doon ay tiyaaba, ñu boole ko ci sa balaas yi yiw moo te bu day dis gann. Te deret ji am na balaas bu rëy fa Yàlla. Soo rendee gàtt laata deret ji toq suuf am na makaanam mu rëy mu am ci Yàlla ba tabaraka wa taala. Mu ne kon yow ma ko def na nga dal sa xel, sam xel. Kon mbokk yi, te tabaski nga noonu muy lu am solo loo xam ne jullit bi la ko Yàlla sant, saa yu ko mënee rek, su ko mënoon nag ñu xam ne wàcc na ko. Damay jeexal ci waxtaan mooy ñu bàyyi xel 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski, 10 fan yu am solo la yoo xam ne moo gën ci bisi àddina bi. Maanaam moo gis li nga xam ne 10 fan, 10 guddi yi mujj ci koor mooy gën ci guddi yi àddina bi. Noonu la 10 bëccëg yi njëkk ci weeru tabaski gën a ci mboolem bis ci àddina bi. Moo tax sax ku ko mën di woor lépp baax na, da ci def ay jaam Yàlla, di ci def ay ñaan. Waaye am na ci bis bu ñu tuddee yawma Arafa, muy boo xam ne mooy 9 fan ci weeru tabaski, mooy bu ne suba la tabaski, bis bu mag la boo xam ne ci dañuy taxaw Arafa, bis boo xam ne Yàlla sax Yàlla nee na du ci delloo ñaanu ab jaam. Ku ci woor dana la faral bakkaar yi, kafaara bakkaar am at mu lam ak ay njariñ yu bari yoo xam ne lamoo na ko. Ñu ñaan sax Yàlla dafa ñu tawfiq ñu fekk ko ay bare bari te nangu suñu jaam Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.